Mbokk yi, xam nga la mooy manqué respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog fi 23 ans di woote guddeeg bëccëg, mu daj ci lu ne, xare na, guerre na, lépp def na ko ngir lan? Day jàllale li ko Yàlla wax yu li ko Yàlla sant, mu jàngale ko, mu jàngale ko ba mat sëkk. Keroog ba mu ajee xajatu wadaa, mu ñëw taxaw seedeloo saxaaba yi, ne leen: "Ndax jottali naa?" Saxaaba yi ne ko: "Jottali nga, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne: "Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel." Kooku ba Yàlla keroog jour ba mu wàcce ne: "Tey bis ni ki tey matal naa seen diine, gërëm naa l'islam comme muy seen religion." Alayhi salaatu wasalaam ne: "Gisuma dara la nga xam ne da leen di jegeleloo àjjana, di leen ko soriloo safara, lu dul jàngal naa leen ko. Waaye tamit amul dara la nga xam ne da leen di soriloo safara, di leen jegel àjjana, lu dul jàllal naa ko." Kooku mooy alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag manque de respect weesu wut keroog kooku ki la jox loolu nga wàcc ko fii ne ko: "Ah, sa jàngale motut, sa jàngale doyut, am na keneen ku ñëw sa ginnaaw joxe leneen, kooku la ñuy topp, kooku la ñuy déglu, kooku lañ jox nopp."
Bismillah, barke borom Tuuba. Dama leen a bëgg woon jaahil bi ñan lay jiiñ manqué respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu dee logique am mooy ginnaaw bi fi yonent bi jógee, al yawma akmaltu lakum diinakum ñëw, yonent bi ne: "Ndax jottali naa?" Saxaaba yi ne ko: "Waaw kay, jottali nga." Lépp lu ñëwaat ci ginnaawam manqué respect yonent bi la. Kon saxaaba yi ci boppam la jiiñ manqué respect yonent bi. Ndax alxuraan ji, saxaaba yi ñoo ñëw ci Seydina Aboubacar ne ko: "Dañoo gis ne dangaa war a dajale alxuraan." Seydina Omar wax ko ko, mu ne ko: "Kayfa af'alu shay'an lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam?" Mooy xadis bii ma leen tafal, te mujj nañ koo dajale, te ci ginnaaw yonent bi la. Kon Seydina Aboubacar nga jiiñ ne dafa manqué respect yonent bi. Boo demaatee ci Saxiixul Buxaari ba tey, numéro 2010, Seydina Omar bi mu dajalee nit ñi ci taraaweex ci benn imaam, dane: "Ni'mal bidaatu haasi", biddaa bii de ak rafet. Kon Seydina Omar moom rafetlu na biddaa, kon daa manqué respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari numéro 2010. Seydina Ousmane mii ñetteelu xalifa tamit dafa manqué respect yonent bi, ndax ñaareelu nodd ci jullit àjjuma moo ko dolli ci lislaam. Yonent musu koo def, Yàlla musu koo digle. Seydina Ali mii ñeenteelu xalifa tamit jiiñ ko ko ne dafa manqué respect yonent bi, ndax boo demee ci Musnad Imam Ahmad numéro 926, mooy bi ma leen tafal noonu, dana: "Xayru haadihi l ummati ba'da nabiyiha Abu Bakrin wa Omar, wa inna qad ahdathna ba'dahum." Ñun dey sos nañ seen ginnaaw, te yonent bi lim tere mooy iyaakum wa muhdathatil umuri, sos la tere. Kon niñ ci war a déggee mooy sos lu bon lay tere, ndax saxaaba yi dañ ne: "Wa inna qad ahdathna." Seydina Ali wax ko te da doon xutba, saxaaba yi kenn weddiwu ko. "Wa inna qad ahdathna ba'dahum ahdaasan yaqdi llaahu fiha ma shaa." Musnad Imam Ahmad 926. Kon nee nga Seydina Ali ak saxaaba yi dañoo manqué respect yonent bi. Noonu laa la ko mën a toppalee. Muawiya mi ci topp tamit moo njëkk a sos ak nodd ci julli ayid. Awwalu man ahdasa al adana fil aydayni Muawiyatu. Loolu ma ngi ci Musannaf Ibnu Abi Shayba ci numéro 5665, moom laa tax noonu. Noonu laa la ko mën a toppalee ci saxaaba yu bëri. Abu Hurayra bu daan jàpp day dem ba ci poqtaan bi. Loolu ma ngi ci Saxiixu Muslim numéro 250. Kon da nga ne Abu Hurayra tamit dafa manqué respect yonent bi. Maanaam yow même ci sa réewande, Yàlla suñ borom sax jiiñ nga ko ne dafa manqué respect yonent bi, parce que al yawma akmaltu lakum diinakum mujjuta wàcc ci aaya yi. Boo demee ci Saxiixul Buxaari, Bara Ibnu Azib di ab saxaaba nee na aaya bi mujj a wàcc mooy yastaftuunaka xulillaahu yuftiikum fil kalaalati. Aaya kalaala di wax ci miiraas moo mujj a wàcc. Léegi nooy def suñ borom mi nga xam ne ginnaaw al yawma akmaltu lakum diinakum wàcce waat na beneen? Lii lépp di wane ne da ngeen a réew, da ngeen a ñàkk xam-xam, ba pare xamu leen dara ci buntu biddaa. Yéen yeneen nit biddaa yi gën a mag. Léegi maa ngi lay jox wird woo xam ne nii Ibnu Taymiya moo ko joxe, Ibnul Qayyim indi ko ci Madaariju Saalikin, muy yaa xayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu, 40 fois boo jullee ñaari rakkay suba ci digganteem ak ñaari rakkay fajar. Maanaam boo jullee ñaari rakkay fajar, bala ngaa julli ñaari rakkay suba, ci foofu nga koy def 40 fois. Mu joxe ci ay ngëneel ne ku ko def sa xol du dee. Ña ngi lay laaj loolu manqué respect yonent bi la. Seexul Islam Ibnu Taymiya def ko ba pare manqué respect yonent bi, Ibnul Xayim di ko tasaare, di ko bind ci ay téeréem ngir nit ñi jot ci loolu. Noonu lu tax du ko lijjanti? Kon manqué respect yonent bi ci yéen la tàmbale. Maa ngi lay laaj tamit naafila gi ñuy def ca Kaaba ga, buñ demee ba kaamil bi jeex, doo xatmel Qur'an googu ñuy def, taxaw di ñaan lu ma 30 minutes, yonent musu koo def, kenn musu koo def, te yenn saa yi seen sëriñ yi fekke ko, ñoom docteur rek ñi ci des. Loola ndax manqué respect yonent bi la ñu koy def ca Kaaba ga? Koor gi passé rek def nañ ko. Boo tàppee léegi YouTube di nga gis julli gi, doo xatmel Qur'an.
Kon manqué respect yonent bi ci yéen la fekk baax. Bu dee loolu mooy manqué respect yonent bi, te jiiñ nga ko saxaaba yi, jiiñ nga ko Yàlla suñ Borom. Mënoon naa indi yeneen. Léegi dama lay bàyyi nga xalam ci yooyu, xalaat ci, boo ciy tontu incha Allah ñu indi yeneen. Jërëjëfe Borom Touba.
Ngiram Limaamu Abu Fiyata.
Abu Hanifata.
Abu Fita min Fita.
Ak ngiram Imaamu Ahmad Ibnu Hanbal.
Ak imaamu ngiram
Ahmad Ibnu Hanbal.
Al Hanbal.
Ñeent.
Dama xaw a der nag.
Ñeent, baax baax, waaw, ñeenti ngir yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, na ngeen seetlu bu baax, tànn bu baax ñi ngeen di déglu ci lislaam. Bare na fi ñoo xam ne dem nañ tappale ji, ànd ak i tappalekat bu ñëw di wax ni ñoom nangam lañ ci diine, di yëkkatiku, am naa diplôme sangam. Te buñ firee Alquran rek nga xam ni ñi diplôme yi tappale kese lañ yor. Dafa am benn aaya bu nekk ci sootu Baqara, aaya 137. Auzu billahi min asheytaani rajim. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Gis nga wàll gi ci aaya bi, firi miñ koy firi ñoom firim tappale la, ndax dañoo sos loo xam ne dëgg ci ñoom. Seen jëf dafa safaanoog loolu, seen wax safaanoog loolu, seen jikko safaanoog loolu, seen melo safaanoog loolu. Muy lan? Muy nun dañoo ñëw di roy yonent bi ak saxaaba yi. Hypothèse boobu la ñu teg, mais c'est une hypothèse absolument fausse ci ñoom. Royuñu yonent bi, royuñu saxaaba yi. Ay naar na yeneen naar yu feeñ ginnaaw bi la ñuy roy, te ñaar naar yooyu ci ay tappale lañ nekk. Comme nag teg nañ hypothèse nun yonent bi ak saxaaba yi la ñuy roy, dañuy bëgg a gàddu mbu moomu mu nekk seen mbubb, ñuy woon nit ñi ne leen ñëw leen mel ni noonu, ndax yonent yi ak saxaaba yi la ñuy roy. Te Yàlla nee na gëm leen ni yonent bi ak saxaaba yi gëme. Dëgg la, waaye ñoom dañoo jël benn aaya bi mooy wax fa in amanu bi misli ma amantum bihi, ñu soppi li Yàlla wax, jublu Yàlla, tëral ko ci seenu jublu moom. Ñu wax ni fa in amanu, su ngeen gëmee. Léegi nag fa in amanu boobu dañ koo toxale ci yahood yi, indi ko ci jullit ñi. Xoolal ma ji caay-caay rek ak ji détournement bu garaaw, inxiraaf bu garaaw, bi taxrif bu garaaw. Fa in amanu, yahood yi la Yàllay waxal, bi misli ma amantum bihi, jullit ñi la Yàllay waxal, yonent bi ak jullit ñépp. Ñu comme nag dañoo bëgg a créer loo xam ni dañ naa ñun saxaaba yi la ñuy roy ak yonent bi. Bi Yàlla naa fa in amanu bi misli ma amantum bihi, fa in amanu ñun la ci jublu, nun jullit ñi ñëw après. Bi misli ma amantum bihi, saxaaba yi lañ ci jógee, dañuy fen. Loolu nag fen yooyu dañuy dem ci mufassiru ni ñu leeral nu ñii seen firi bi firim tappale la. Nan dem ci Imam Tabari. Imam Tabari lii la wax: alqawlu fi ta'wili qawlihi taala fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Nii la ko firee. Qaala Abu Jaafar yaani taala dikruhu, Yàlla mu màgg mi lii la wax: fa in amanu bi misli ma amantum bihi, bu ngeen gëmee, yahud yi lay waxal de, li jullit ñi gëm dana ko leeral. Mu ni fa in saddaqa, buñ dëggalee, al yahudu, yahud yi, wa nasaara ak nasaraan yi, billaahi, Yàlla, ñu dëggal Yàlla, gëm Yàlla, wa ma unzila ilaykum, ak li ñu wàcc ci yéen, wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim wa aqarru bi dalika, buñ ko dëggalee, saxal loolu ni am na, misla ma sadaqtum antum bihi ayyuhal muminuun, ayyuhal muminuun. Kon kay jullit ñëpp lay waxal, ni ko Tabari saxale. Bu ñu jógee ci Tabari, nañu jàll ci Ibnu Kathir, xool lu mu wax moom. Ibnu Kathir lan la wax? Xawluhu taala fa in amanu ay alkufaar min ahlil kitab, ay alkufaaru min ahlil kitab wa gayruhum bi misli ma amantum bihi ayyuhal muminuun min al iman bi jami kutubillahi wa rusulihi wa lam yufariqu bayna ahadin minhum faqad ihtadaw ay faqad asaabu alxaq wa arshadu ilayhi.
Waaw, yow nu Yàlla mën a waxee ni fa in amanu jublu ci yahud yi ak nasaraan yi? Imaam Tabari saxal ko nii, imaam Ibnu Kasir saxal ko nii, ak ñeneen ñi ci des ñëpp wax ni wax ji yahud yee ko moom ak nasaraan yi. Yow nga bëgg a saxal say tappale tax ngay détourné wax Yàlla, naa Yàlla mi ngi ci jublu jullit ñi lanaa bu ngeen gëmee ne saaba yi gëmee. Xam ngeen ne li ngeen di wax dara saxu ci. Te nii ma defee leeral bi nii, seen wax yëpp noonu la demee. Ñoom daal seen pas-pas ñu ngi ko sëmp ci fen wi ñu nekk ak caaxaan yi ñuy nekk, nu ñuy fexee ba buddee nit ñi ci lislaam bu wér bi ñu nekk, dem ci seen tappale yi. Ku ko defit alal nga sa bopp, alal nga sa njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen